Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey insha Allahu taala dañuy waxtaan ak yéen ci cat. Cat, mbokk jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dëgg la. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: fa inna al ayna xaqun, walaw kaana shay'an saabaqa al qadra la sabaqathu al ayn. Ci beneen riwaaya mu ne: walaw kaana shay'un yasbiqu al qadra la sabaqathu al ayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cat dëgg la, nee na cat lu am la, réalité la, luy jàppe la. Nee na bu amoon luy jiitu dogalub Yàlla ci nit ki, nee na cat lay doon. Yonent bi nee na bu amoon luy jiitu dogalub Borom bi tabaraka wa taala ci nit, nee na cat lay doon. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxaat ci beneen xadis mu ne cat dina jàpp doomu aadama ba ñu suul ko ci bàmmeel. Allahu akbar. Nee na cat dina jàpp nit, di ko yàqal, di ko sonal, di ko indil ay jafeñ-jafeñ. Nee na ba nit kooku ñu jàpp ko dugal ko ci bàmmeel. Li gën a doy waar sax ci xadis ba, li gën a yéeme ci xadis ba mooy yonent bi alayhi salaatu salaam sax dafa ne, may ma tudd ma ñëw, yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne dina cat dina jàpp ginaar ba ñu dugal ko ci cin, wala dina jàpp sax gëléem, gëléem la wax, gëléem ba ñu tàbbal ko ci cin. Maanaam ni muy toppe ay mala ba ñu rey leen, nee na noonu lay toppe nit ba mu faatu. Kon cat, mbokk yi, day reye. Bal sax yonent bi wax na ci xadis boo xam ne al imaamu Albani rotal na ko ci téereem boobu mu tudd Silsilatu Saxiibu Albani. Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax foofa mu ne li ëpp ci liy faatu ci sama xeet, nee na cat moo leen di rey. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na li ëpp ci ñiy faatu ci sama xeet, nee na cat moo leen di rey, cat moo leen di génne àdduna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon mbokk yi, cat lu garaaw la. Alhamdulillah, centre Ruqya bu Kër Massar disponible na benn traitement boo xam ne dañ koy traité ñiy cat dal. Yàlla defal nañu si tawfiq, depuis 5 at defar nañ garab gi ngir képp ku cat dal, ngir képp ku cat dal, même ku cat dalagul sax mën nga koo jëfandikoo ngir fagaru. Garab gaa ngi nii, traitement bi 7000 la, 7000 francs ci kàttanu Yàlla, 7000 francs mooy traitement bi. Waaye it nag mën nañ leen a baaxe ngir fu waay mën a ne, mën nañ laa baaxe boo amee xasum xay, xasu xay, xasu xay boo ko amee, baxal ko ak 5 litres ndox, jàng ci qul a'udhu rabbil falaq 11 yoon, qul a'udhu rabbin naas ñetti yoon, dégg nga, ak qul wallahu ahad ñetti yoon, ak fatiha 11 yoon. Jàng ko ci ndox moomu nga baxalee xasu xay, di ko sangoo, Yàlla sama borom mën na laa musal cat. Loolu expérience la bu ñu dund te am na ak njëriñ ku ci ne, am na njëriñ ku ci nekk insha Allah. Garab gi nag ñun ñoo ko liggéey, ñoo ko defar spécialement pour traiter képp koo xam ne cat dalaa jàpp. Garab gi disponible na centre Ruqya bu Kër Massar. Numéro téléphone bi mooy 77 042 95 17. Mu ngoog. Kon yal na Yàlla subhanahu wa taala sàmm ñu. Cat làmmeñ lay doon, bët ak xolub iñaan, xolub soxor, day yàqalaate, day bloqué waate. Mboolem jafeñ-jafeñ yi dal nit ci àdduna mën naa bàyyi ko ci cat. Yal nañ ci Yàlla musal, musiba la, baaxul, yal nañ ci Yàlla musal. Kon nañuy góorgóorlu ci askar yi suba ak ngoon, def suñuy ñaani suba ak suñuy ñaani ngoon, te muslu. Muslaay nag mooy lu bàyyeekoo ci borom bi tabaaraka wa taala. Waaye ay xarfa xuufaak ay boggal deeg yu ñuy takkoo ko ñuy wekkoo, yooyu muslaay du fa ne, ndax yooyu mbirum seytaane la. Yonent bi daf ñoo tere ñu bàyyi yooya, dafa bëgg si ñun ñu bàyyi yooya te dellu ci alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy liñ leen indiloon. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar te defal ñu tawfiq, musal ñu ci lépp luy lore aduna ak alaxira. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.